شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Mbokk yi ñuy seetaan ci Mafsat TV di Maam Fallou TV, ñu ngi leen di nuyu ci weeru koor wu sell wu tedd wi nekk. Ñu fas yéene ànd ak yéen, andil leen Alhaji Maam Thierno Mbacke, xalifa Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbacke, ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne doon na ko def ci njëlbeenu koor gi, mu nekk dimanche incha Allah. Ñu fas yéene ko andil mbokki taalibe yi ñuy seetaan ci Mafsat TV di Maam Fallou TV, mu nekk seen de télévision bu am solo boo xam ne niñ ko baaxoo di ko waxee rek, seen kóolute mooy sunu sakk yéen askan wi, te fas nañ leen yéene indil waxtu wu nekk loo xam ne da ngeen koy namm te da ngeen koy yàkkamti, te it saa bu ñëwee rek ngeen di yàkkamti ñu delloo siwaat ko. Kon nag ñu fas yéene Alaaji Maam Thierno Mbacke, xalifa sëñ Cheikh Awa Balla Mbacke, ca Daaru Manaanuk Sëriñ Cheikh Awa Balla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seen bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, maa ngi leen nuyu, leen siyaar, leen sant, sant ku dëggu ci sama xol ngir Yàlla. Gannaaw bu ma sant Yàlla sama borom mi yooyu ak cant, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seexul Xadiim mi suñ sëriñ, di suñ imaam tey ak ëllëg, ñu nekk ci gannaaw te yaayanteem ngir Yàlla. Te loolu lépp tax li nga daje fii ci dëkk bii, te loolee waxtu wu ne ngeen di ko gën a dundal, di ko gën a yeesal ba ci bisu tey bii. Ba ngeen sonn ci coono yoo xam ne yii Yàlla gis na ko, Yonent bi gis na ko, borom dëkk bi gis na ko, ñeen koy defal ngir di leen sutura ak di leen teral gis nañ ko. Kon nag Yàlla na ci Yàlla fay la koy seen jot ci àddina ak àllaaxira. Muy li ngeen def tey ji ci liggéey armeel yi, loolu laa jiital ci cant, ndax defe ngeen ko defe ni moo bett bu rëy fi man, te xam ne loolu rek la ab jullit di bëgg. Ab jullit ba mu ñaan doom jublu ci loolu, bu fa jógee lam doon def ci lislaam, doom di ko yokk, di ko dundal, di ko ñaanal. Te foofee suñ mbokk yooyu tëdd, ñun ñëpp fa lañ jëm. Kon nag ni ngeen leen taal bi ngeen fa jànkonteel tey jii te dëppoo ndigal, ya sant naa leen ci loolu. Yàlla na ko Yàlla gërëm lépp ci saa ci waat, ci wax, ci jëf, ci yéene. Te waxuma coono jëf ji, waaye coono xéewal yi nga fa Yàlla yëpp rek, loolu laa njëkk a sant Yàlla, sant leen ci. Yàlla na Yàlla dolli seen xéewal ci àddina ak àllaaxira. Yàlla na Yàlla dolli seen jàmm. Yàlla na Yàlla dolli seen kaaraange. Yàlla na Yàlla dolli seen sutura ci àddina ak àllaaxira ak lu bokk ci yéen ba keroog yomal xiyaamatul akbar, ci doom yeeg sët yeeg sëtaat yi, ilaa yomal xiyaamatul akbar, ci barkeb Sëñ Tuubaa. Loo ci des nag moo di lii day lu ma donn ci sama sëriñ, mu daa ko jëflante ak nun, te loole mu donn ko ci ab sëriñam ak i sëriñam, muy Cheikh Xadim, muy sëriñ, muy Cheikh Masaayixana Cheikh Ahmad Bamba Xadimal Mustafa. Ndax weeru dafa defoon moom fonk lool ci ña ko fekke ak li ñu ci ñett, te loole la ma ci xam lépp, la ci ëpp maa ngi ko jëli Cheikh Awa Balla. Mu daanu ko wax, di ko jëf nu di ko gis. Bis bu ma saa teeru ci kàttanam ba mu koy man, moo jóge ci këram néegam bu tedd bee dikk fii. Buñ jullee gee ba noppi, mu dénk ñëpp ci koor gi lam ci war a dénkaan lépp, digal leen lam leen war a digal lépp. Booba jàkka amagu fi jure yi, ñuy naafile ci jàkka ji, mu wut kuy naafile ci kër gi, ndax boo jàkka ñi ci xaj ñi ci jàkka sekk fi nekkoon. Loo tax mu def ko yaa liman ilimaan ay loo di jiite fii, asan loo di jiite fee. Yàlla na Yàlla fay ngeen ci ak ñeen kàndalu ñëpp. Loole moo dikkee dénk na loole nag moo waral sama jotaay bii tey. Waaye waxuma ngir bëgg wax, waxuma ngir bëgg peeñ, waxuma ngir bëgg ku ko dégg, ngir Yàlla rek a tax may wax, ak dundal sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak dundal jëf saxaaba, ak dundal jëf Sëñ Tuubaa. Tey wax gii ma koy wax itam, na nga xam fi ma ko tegit, maa ngi ko teg ci kilifteef, ndax tey jii wóor na ma Cheikh Mahamadul Muntaxa mu ngi ci jumaa ji Tuubaa ji di dénkaane, na baayam ya daa def, na magam ya daa def. Kon nag nu ñii fi nekkal sëñ bi, béréb bu ne la fa ñu la fa dem ñàkk, lu ma ñàkk ñàkk solo, maa ñàkk, maa fi ñu dem ñàkk. Kon nag loolee war na lu ma ca xamul ma jéem ko, lu ma ca mënul ma jéem ko. Moo waral may fàttali sama bopp, di leen fàttali ci weer wi teeru tey, mu sos ko yéenee sellal ci jëf ni ko Yàlla diglee.
Te wattu yi ci Yàlla tere yépp, ndax mu jural nu leen ci Yàlla dig. Yaa ayyuhal laziina aamanu kutiba alaykumu siyaam kama kutiba alal laziina min qablikum. Waaye nag la'allakum tattaquuna ja rekk ci am solo. Nee na maa waral koor la ci yéen jullit yi, na ma ko waraloon ci ñi leen jiitu woon, waaye nag ngir mu jural ak ragal Yàlla. Bu leen jural ak ragal Yàlla, koor gi am na, bu ñu ko juralul nag amul benn njariñ. Kon nag nañ ko fas yéene tey ci guddi gii, jullit bu ne te man ko nga fas yéene woor weer yépp ngir jaamoo ko Yàlla ci li la ko Yàlla sante. Pas-pas boobu bu dëggoo te dëgër doy na ci guddi gi, ci weer wi yépp doo amuloo cee fasaat. Waaye waxtu woo demee nag ba amul ndog wala ngant ba tax nga dog ci bis, bis booy fasati na bu jant so da nga koy fas fanaanoo ne fas naa yéene woor suba, ndax bis bi ci dogoon. Bis bu ne da nga koy beral ko ab pas-pasam ci guddi ga, ndax koor des koy fanaanoo waaye des ko xëyee. Farata yi di yaar la, sunna yett la. Farata yi moo di fas yéene woor ngir ndigalal Yàlla sunu Borom, pas-pas boobu ak bañ cee fas yéene dog benn bis. Sunna yi mooy teel a dog ci gannaaw bu jant soo, ak yéex a xëdd tamit ci guddi ga, ak jàpp saw làmmiñ ci waxi neen ak wax ju bon. Te koor na ngeen xam du xiif ak mar rek mooy koor. Ni ngay xiifee sa biir, tëj sa gémmiñ, doo lekk doo naan, tëje ko sa biir. Ni ngay tëje sa cër yépp, say bët, saw làmmiñ, say loxo, sa pëy, say tànk, sa lépp la nga koy waral. Ci lépp lu neexul Yàlla nga jàpp ca, te lépp lu neex Yàlla nga jëm ca, ci guddi yi, ci bëccëg yi. Boo ko defee te sellal ko, incha Allah rabbi, loolee dina la jural ragal Yàlla gën Yàlla sàkku, te ragal Yàlla googu mooy tax am lu mu bëgg ci Yàlla suñu Borom, mooy tax a texe ëllëg. Pas-pas boobu nag boo ko fasee ci weer wi ba weer wi jeex te sellal ko te Yàlla nangu ko, da nga ci xeetali ko àdduna ak àllaaxira. Te pas-pas boobee la Yàlla xamal ne Yàlla nangu na ko, mooy bu weer wi jeexee mu bàyyi ci yow ragal Yàlla goo xam ne gii day yokk waaye dootu wàññi ko ba weer wi del si déwén. Kooku mooy koor ko kooram nangu. Waaye sama mas nga xam ne bu weer dee ji daal del ca nekkoon, loolu amul benn njariñ. Ndax mi ngi mel ni yow mu fab sab saako duy ko la nga bëgg ci sa alal, nay pepp, nay dugub, nay gerte, nay xaalis, nay wurus, nga duy ko ba mu fees, nga gàddu ko te tëkko ko di dem, doo sotti ko ba jeex, doo wala des sa xottu saako kees rek. Jaamu Yàlla gu Yàlla soxla ak jaamu Yàlla gu sellu ak gu sellul, noonu rek la mel ci jullit. Ab jullit ak jaamu Yàlla day bàyyi ci moom ak ragal Yàlla gu wér, jural ko ak ragal Yàlla gu wér ci jëfam ak waxam ca gannaaw ba mu jëfee loola ba noppi. Loolu tax ba xam ne jaamu Yàlla ga nangu na ko. Kon na ngeen ko fas yéene bu baax, te fas yéene dund guddi yi, fas yéene dund bëccëg yi. Kenn ku ne la nga tànnee sa moroom ci wërsëg tam lew, loo ko ca mën a dimbalee, donte benn tàndarma la képp bu lew nga jox ko sa borom jullit, mu war ba ngoon mu dog ko, mu dog ko, Yàlla dina bind tuyaaba ñu kooram ko boole sa koor te du yàqal sa ko tuyaabam dara. Kon nag lu ci waay man ci lele te muy lu dagan, na nga ko def ngir Yàlla. Tey ngeen bañ ko def songum gaynde ak muus. 10 fan yi njëkk yi, 15 fan rek daal di dellu ca la nga nekkoon, yemale julli seeg bañ a julli seeg yëpp amul solo. Jàkka jooju yi bi mu yaar jàkka ci kër gi la ci sëñ jubloon moo ba jàkka ju ñi ci xaj dafi amuloon. Moo tax ñu daan naafila ci biir, di naafila ci kër gi, di naafila ci jàkka ji. Tey jii nag jàkka jaa ngi nii ne yaa ngi, Yàlla na yokk te yokk, te jàkka yi yokk. Waaye mbooloo mu bari xaj na fi, dëkk bi ñu néew ma ñëpp xaj na, ñu bari xaj na fi, jàkka yi ñu ngi ci dëkk bi. Waaye nag li Sëñ Tuubaa waxoon duñ ko fàtte, jëpp jëf ju mu doon day ànd ak ndigal. Ndigal li nag moo di mboolem ku ko man te jege, te nga xam ne jaabante waxtu juróom du la yàqal, ngeen fonk jàkka ji di fi julli si waxtu juróom. Naafila gi nag na ñëpp daje, ndax naafila na déglu Alxuraan ba mu jeex lañ ci jublu lañ leen bëgg a leeral. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne def na ko yaari yoon, am na def, am ñu ne def na ko lu ko ëpp. Waaye la tax mu bàyyi ko def ne damaa bañ suñ Borom farataal ko ci sama xeet, te kon day diis ñoom ak waxtu juróom. Moo tax bi mu fi jógee it, ñii dañ ko defee seen kër, ñii dañ ko def jàkka ji. Seydina Omar ibn Xataab radiyallahu anhu, bi nga xam ne day diine jaa ngi déng déng ba Alxuraan ji bëgg am ay werante, lii ñu bëgg ko ci dugal, lii ñu bëgg ko ci génne, bañ dajale kaamil ba mu dugg. Bi mu dikkee bi ko ci Seydina Omar bi mu doonee xalifa, moo ne ne ñëpp daje weeru koor, ñuy tari Alxuraan, ñëpp di ko dégg ba fàttali, bañ kenn bañ cee fàtte dara, bu boo ëllëgee kenn du am laway aw lay. Loolu la jublu, moo tax ñu bëgg ñu dépp toog di ko déglu. Yow mi am déggu xam li Alxuraan di wax nga ci jariñ, yow mi amul dégg te am pastéef bi nga di ci jariñ. Loolu tax ñu bëgg ci jàkkee ñuy tari Alxuraan ji lépp, ñëpp di ko fàttaliku ba kenn bañ ko fàtte.
Loolu lañ ci jublu, ndax yonent bi dafa ne bu ko fonkee, amaana suñu Borom farataal ko ci xeetam, te day bañ lu mu dis ñoom bopp. Waaye Seydina Omar moo delloo si loolu, te bu mu koy delloo si boobu ay yëf a ko waral, ndax boo alxuraan daa bari ay werante, am ñoo xam ne lii dañ cee bëgg a dugal lu ci bokk, am ñu ci génne lu ci bokk. Ba ñu ko dalee ci jamono, ci ndigal Seydina Abubakar moo ko joxe woon, ci jamono Seydina Ousmane moo jiite woon commission bi, ñu ko doon liggéey ba mu daje ba lépp xamatuñ dara lu ci des. Lañ njëkkoon a daje lépp, Seydina Omar, Seydina Abubakar da Seydina def na lépp lu ci dajewul woon, lu bokkutul lii dañ ko gas suul. Téere bi mat na sëkk, dara manqué tu ci, topp nañ ko ba dara desul. Loolu ñu wax maa farratnaa fil kitaabi min shay'in, amul dara lu mu fàtte, lépp ñu dajale ko. Kon nag loolu lañ bëgg jullit di ko fàttaliku ci seeni xol, ci seeni nopp, ci seeni dégg, ba mu bañ a fëtt, ñu bañ ko fàtte. Loolu lañ jublu ci daje. Kon nag na ko ñëpp fonk te xam ne tànk yi ngay jógee sa kër ba jëm ci jàkka ji, Yàlla da la koy fay. Suuf si ngay joggi, fépp suuf yi lañ lay seere sa digg ak yow sa borom. Garab yi ngay romb, jaww ji, asamaaw si, biddiw yi, lépp la di seere. Te seere yooyu bu yowmal xiyaama dana am njariñ lool. Kon nag xañ ko sa bopp dara jël ko. Kon na ko ñëpp fonk bu baax, dinaa fi laa ci jàkka yi. Jàkka ji nag moo ci raw, muy jàkka ju mag ji. Ñi nga xam ne sori nañ ko sori goog mën ñu jaabante di naafila jaaji jàkka yi fa nekk na ñëpp day ci jàkka ji. Waxtu woo xam ne àgg na ci bu ko Yàlla dogalee ci bisu xiit bi nag, ñëpp daje ci jumaa ju mag ji, ci jullikaay bi, ñëpp dénkaane nu siyaarante, terlante, dénkante. Conférence yi nga xam ne dañ koy def itam, nit ku baax day am woy, te nit ku baax lam day way, bala nga koo def da ngay seet la nga war a way, nga xam ne kenn du la ca fekk ba yedd la ca, nga nekk ca te way ca. Te Cheikh Ibrahima Faty mi nga xam ne mooy suñu cër Sëñ Tuubaa, moom la Sëñ Tuubaa defoon muy giddi, muy jiite yoon wi, moom la joxoon ñoom ñëpp, na ñëpp topp ci moom te roy ko. Keroog ba ko tubaab yi jàppe ci Mbàkke Bari muy dem, mag yaa ngi fa, rakk yaa ngi fi, mbokk yaa ngi, ñëpp ngi, waaye Ceerno rek la dénk gannaaw ak jox ko njabootam, dénk ko yoon wi, te dara yàqu ci. Kon nag li nga xam ne moo nekk fa Daaru Muxti, buñ ko mënul bis set nañ koy defee itam, ak ñeenti gaaw yi nga xam ne moo dar weer wi, gaaw bu ne na ñëpp ñëw fii ñu def conférence bi. Man lépp li ci war, buñ ma ko bàyyi, man képp nangu naa ko, mën naa ko, te naa ko def. Ñu diyandoo fa déglu, waa dëgg, dénkante dëgg, ba jant dénkante lislaam, ba dog siyaarante, ku ne dem. Diggante boobu nag, ku am yeneen conférence nga di ko def sa kër, waaye bisu ñeenti gaaw, ñeenti gaaw yi moom bëgg naa ñëpp di ko daj si fii. Fulk bi it ku ko mën nga di ko fekke si, ndax Sëñ Tuubaa lépp lu mu woon rek suñ njariñ tax. Te suñ way jur yi fi nekkoon, luñ dundal lu ne bu laal suuf suñ gàcce la. Ñëpp koy def, waaye Sëñ Basiru ko saxal, moo ko saxal fa njariñ ba ñëpp di ko ci roy. Kon nag loolee moo law ba fii. Fii la ma sëñ bi yónni, Sëñ Basiru mu jox ko fulk bi, ñu indi ko fi, sotti ko fi ba mu mat, ñu delloo ko. Ba Sëñ Muntaxa mii la Sëñ Musaa yóbbu, Basiru yónni si, maanaam yóbbu ko, bañ demee delloo ko, fulk baa ngi fi. Kon nag waxtu woo jàng woowu yi na ki kenn ku ne dikk toroxlu te déglu sëriñ bi. Te sëriñ bi lu mu nu wax suñu njariñ, lu mu nu woon suñu njariñ, lu mu nu joxoon suñu njariñ, nan ngoo ci Sëñ Tuubaa mii. Lii may wax dama wóor ne loolu li ma leen wax rek, Cheikh Mountakha tey ji ko dem ci jumaay Tuubaa ji, Cheikh Mamadou Bassir muy Cheikh Ibrahima ma ngi ci jumaay Daaru Muxti ji. Kilifa diine gune yaa nga di dénkaane. Loolee laa koy wax, waaye du bëgg ay wax. Kon nag damaa bëgg nu roy ci suñu royukaay boobu yi di Seexul Xadim, te ngoy ci moom ak suñ fukki loxo, ngoy ci moom ci suñ xol, te way ci, te génn ci lu dul lislaam, suñ yoon nekku ci. Loolu Cheikh Saliou Mbacké, suñ sëriñ bi tey waxoon ne lu dul lislaam du diine yi, du diine, du yoonu sëriñ bi, aw ma ci defar, aw ma ci yàq. Taalibe bu ne loolee la war, ab joxoñ rek la ci noonu. Nan ngoy ci diine lislaam ji, te fonk ko, te dundal ko, te ngoy ci sëriñ bi, te xam ne kenn ku ne la la booleeg sëriñ bi, yaa ko waxal sa bopp. Boo ko jëfee yaa koy jëriñoo, boo ko jëful naxoo sëriñ bi, sa bopp ngay nax. Sëriñ bi du sëriñu aw askan, du sëriñu aw xeet, du sëriñu benn dëkk, du sëriñu yooni askan, sëriñu waa àddina ak waa àllaaxira ñëpp la, moom Sëriñ Tuubaa. Képp ku di jullit rek te rafet ci moom positif, te Yàlla tax, te nangul ko, te jëfal ko, wala nga yaakaar ko, wala nga yaakaar ci, nga sàkkoo jariñu ci moom te Yàlla tax, da nga jariñu ci moom àddina ak àllaaxira, kenn mën laa tee jariñu ci moom. Waaw, loo mën a tuddoo te sa positif ragul ci, dëgërul ci moom, sa jëf wérul ci moom, sa yaakaar wérul ci moom, Loo koo man doon loo wax wax na jeng kat da ngay nax sa jege woo ko. Sëñ bi rek a fi ne, te sëñ bi wonu nu dara lu dul Yàlla, wonu nu dara lu dul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, digalun dara lu jaamu Yàlla yi, digalun dara lu Yàlla digal, terewul dara lu Yàlla tere. Buñ ci ngoyee te ngoy ci moom, topp ci moom, incha Allah daanu Yàlla dinañ musal tey ëllëg. Yow man du la kullu unaasin bi imaamihim. Keroog ku bëgg a tekke fi, ku bëgg a taxaw fi gannaaw Sëñ Tuubaa, da ngay nekk ci jub, da ngay nekk ci jub. Neen jub rek a ko doy ci koppam, ndax neen niroolu suñu borom ko keroog yowmal xiyaam ak fàtteloom ko moo tax juba ko doy ci koppam. Te loolu yomb dégg la, nañ bàyyi wax ji. Loolu yomb dégg la, ndax kenn ku ci ne loo kii nga xam ba xam ko, boo demoon ba fa gën a fegg ci àddina, boo gisee problème daal ni kii di diw ndax xam naa ko. Te misaal moomee ko nga dem nit rek la, ke bind nit kookee bu yowmal xiyaamee, Sëñ Tuubaa neen li tax jub rek ko doy ci kookam. Boo amee daraja maqaamay far ram te loo ñaan Yàlla mu may la ko, boo bëggee ram ku ne ku.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى